Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Mbirum Adji Raby Sarr ak Ousmane Sonko ba léegi wax ji mu ngi des ci mim réew. Ginnaaw bi Baye Mbaye MC Niass génnee ay audio wam, daal di ko yóbbu ci doyen des juges di Maham Diallo, moom Adji Raby Sarr am na ñuy bind ci seen journal yi di xëy fësal ni démb ci talaata ji dafa demoon wuyu ji juge boobule ngir ñu laaj ko ci audio yooyu ndax dëgg la waaw wala déet. Am na ci ñoo xam ne am na ci source yu sukkandiku bay wax ne Adji Raby Sarr ba mu àggee ca bureau ba dafa daal di dëggal ne audio yi dëggantaan la, waaye lenn li nga xam ne ñu ngi ko ci wax itam daraa ci amul, maanaam liste 16 personnes yi ñuy wax loolee daraa ci amul. Am na ci ñoo xam ne lim nañ leen ci, mësuma leen a gis, mësuma leen a teg ba tey tamit nag mësuñoo séq dara man ak ñoom. Beneen bi ci topp itam, Baye Mbaye MC Niass, man Adji Raby Sarr maa ko doon jéem a testé ngir xool fan la niveau am toll ci man ak itam man itam fan laa toll ci moom. Moom ci boppam moo ma demandé woon ne ma mbirum Ousmane Sonko bi la jaay ko état bu Sénégal, nga am ci sa 600 millions yoo xam ne da nga koy déposé ci sama compte bancaire, ba noppi itam nga ñëw ma jël la soxna. Ñu daal di génn ne fër réer waa Sénégal. Moom mi nga xam ne moo di Adji Raby Sarr dafa gën a dugal ki nga xam ne moo di Baye Mbaye MC Niass. Bu fekkee ne booba lépp xibaar dëggantaan la, Baye Mbaye MC am na leneen loo xam ne war naa génn yeewe ci askan wi le. Maam Góor Jasaaka yàq na Ousmane Sonko, Maam Góor Jasaaka yàq na musiba ak mbelengaan ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko mënatul seetal boppam ci kaw suuf, ndaxte ba muy dem ci Sweet Beauté xooñ moo ko fa yóbbu woon, ñu jéggal ñu ci kàddu gi. Waaye Maam Góor Jasaaka noonu la ko waxee ci ay kàddoom di xamal ne Ousmane Sonko dafa feebaroon, bëggoon a faju ji, te faju boobule la bëggoon a faju ji. Sweet Beauté gisuñu fa kenn koo xam ne dafay faj ndigg luy metti. Sweet mooy tekki lu neex, ba noppi itam beauté mooy rafetaay. Moo taxit nag moom Ousmane Sonko mënul seetal boppam ci benn anam. Am na ci loo xam ne dafa war a dem leeralal ko askan bi, maanaam na nangu ne mooy ki def, te nangu na ne moom Ousmane Sonko mooy yappar yappari ba biir Sweet Beauté la ko fa fekk daal di ko fay fekk. Docteur bi nga xam ne moo génne woon certificat médical bi nga xam ne dafay firndeel ne Adji Raby Sarr ñàkk na ab ndawam bu yàgg-yàgg laata ñuy indi coowal Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr. Boobu lépp docteur di Alfousseynou Gaye jamono jile daal dinay lancé woon ab alerte. Ki ko njëkk a def ci biir Assemblée nationale mooy Mamadou Lamine Diallo, député Mamadou Lamine Diallo, ci kanamu ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome ci la daal di taxaw xamal ko ne ko docteur Alfousseyni Gaye gannaaw bu mu génnee certificat médical bi wax la muy wax ci Adji Raby Sarr, boobu ba léegi dafay jot ay menaces de mort. Moom docteur Alfousseyni Gaye moom ci bopp daal dinay bind ci lu bare bare di xam le ne saa bu may dawal sama oto faaw nit doxee ma ginnaaw mbëkk sama oto, te saa bu ma wàccee di xool ki ma mbëkk dañuy sàcc sama téléphone. Ba tax na nag loolu saa bu ma dalatee ñu mbëkk sama oto damay génn, waaye su may génn damay jël sama téléphone dugal ci sama biir poche ba noppi itam soo ko génn, te su ma génnee du ma fa nekk di taxaw di wax ak a werante, waaye damay génn rek duggaat ci sama oto dox sama dox, ndaxte am na ci loo xam ne maa ngi ci tiit. Moom docteur Alfousseyni Gaye mu ngi lancé alerte boobale di sàkku ci état bu Sénégal ñu jéem koo jël en charge balaa yëf yee ëppi loxo, balaa béy di wëy aw mbuus. Moom mi nga xam ne moo di Abba No Stress, digganteem ak Wally jàpp nañu ne da béy wëy na ci aw mbuus. Abba No Stress sorti album bu Wally Ballago Seck bi kenn tegu ko ci gët, kenn gisu ko ci mu dal cee taxaw. Am na ñenn ci tiktokeur yi ñoo xam ne jamono ji ngi samp aw laaj naan Abba No Stress ndax yéen a ngi seetlu sorti album Wally Ballago Seck bi defu ci post, waxu ci, lijjantiwu ko, maanaam yiyu ci yàbbiwu ci. Te itam ba muy def face conférence de presse bi, séance d'écoute bi, kenn gisu fa Abba No Stress. Wally Ballago Seck itam kenn déggu ko mu tudd Abba No Stress. Mbaadu dafa am benn xaati goñ boo xam ne dox na ci seen diggante ñoom ñaar. Tiktokeur yooyu nga xam ne ñu ngi laaj boobu lépp question, Abba No Stress ci boppam mu jëlaat boobu lépp vidéo daal di koy def benn duo boo xam ne mu ngi déglu waa ji muy wax, moom muy naan aw soowam, maanaam dafa mel ni li waa ji wax yëngalu ko te itam bagaju ko. Mapenda Seck kilifa kër cekkeen jamono jile daal dinay àddu ci coow li nga xam ne moo dox ci njabootam gile diggante Wally Ballago Seck, Mandiaye Seck ba ki nga xam ne moom moo di Bambali ak Kéba Seck. Nee na Kéba Seck nit ku baax la. Kéba Seck dafa tabax ponkulum kër, ngan di maamu kër la daal di tabax, jox ko ay rakkam yu jigéen ak ay magam yu jigéen, ne leen dem leen ngeen dëkk ci, ñu yoral leen seen lépp. Kon Kéba Seck nit gënu ko ci kaw suuf. Famille Sekkeen gi nag faramaareen gi dafa yaatu tey tamit nag am na ci loo xam ne ñoom xale yi ñooy ñi ko génne, ñoom xale yi ñooy ñi tax nit ñi naan faramaareen, faramaareen gauche, faramaareen droite. Loolee bu amee nañ leen ci sant, donte ne ñun mag ñi way nañ ci ba sonn, wax nañ faramaareen ba tey, waaye taxuloon mu am bës. Kon bu agsee fii xale yi ñooy ñi ko liggéey. Kon nag lenn li am na ci loo xam ne su xewee ci suñu biir askan, ni ko tubaab di waxee, póotum biir néeg ci biir néeg kottu lañ koy yemale. Man nag dinaa def jëfi kilifa, donte ne am naa ay xalif yoo xam ne kenn ki mu ngi Sénégal, ka ca des ma nga bitim réew. Ñoom ñëpp dinaa leen ci consulter, déglu leen, waaye du tere dinaa taaj samay ngone, kenn ku ci nekk ma wax la li ma lay wax. Diggante Wally Seck, Bambaly Seck ba ki nga xam ne moo di Mbandiaye Seck, ñoom ñëpp kenn Ku ci nekk danaa la taaj jox la sa wàll ci nar wi, ndaxte am na ci loo xam ne rafetluwuñu ko. Wax yi ñuy jolli weerante ci li nga xam ne moo di ci réseau social bi, loolee ñun duñu ko mës a rafetlu en tant que kilifa. Marème Faye Sall, kilifa dëkk gi, astafurla, Marème Faye Sall, soxna kilifa dëkk gi, daal dinay génn doon def ab doxantu dugg ci foire bu Ndakaaru Njaay. Waaye ba mu fa agsee, nit ñi dañoo bàyyi lañ doon def, fëx wutal si ko, def ko aw ndiira. Kenn ku ci nekk di ko tagg naan Marème Faye ñëw na, première dame ñëw na, nit ku oyof ki ñëw na, nit ki nga xam ne mësu ñëw gis première dame bu mel ni Marème Faye Sall. Kenn ku ci nekk yaa ngi ko doon taggal ay maamam, kenn ku ci nekk itam yaa ngi ko doon bàkk ak di ko ca kañ. Moom Marème Faye Sall, la ko yóbboon ci foire ba mooy ndugg ndugg boppam. Waaye ba mu fa agsee, nit ñëpp bàyyi lañ doon def, fëx ut si ko, bàyyi lañ doon def, di ko tagg ak di ko defal yëf. Sadio Mané, champion d'Afrique, Sadio Mané nanco, gannaaw ba mu blessé ak léegi kenn gisatu ko woon, kenn déggatu ko woon. Sadio Mané génn na def benn vidéo boo xam ne moom ak benn waayam ñoo ànd, mu ñu ciy gis Sadio Mané mu toog sol as koppatem su weex ba noppi itam di tàllal ay loxoom di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi koy seetaan ci boobule vidéo. Moom nanto national bi, jamono ji la wér gu yaramam ma ngay gën a stable. Léegi rek ci kanam nit ñi gisaat ko mu dellu si waat na mu meloon ak na mu daan def ci terrain, mu gën koo yokku, gën koo dàbbali. Zeyna Ndour, doom ci Viviane Ndour, Zeyna Ndour deuxième Viviane Ndour, ma ngay gën a dàbbali ci aw taaram. Moom Zeyna Ndour gis nañu ko ci yeneen kilisa yoo xam ne partagé na ko ak i followers am, ñi nga xam ne dañu koy topp ci ay réseaux social am. Ba mu ko partagé, kenn ku ci nekk ak commentaire ba nga cay indi, ñu ngi naan ko tubaarkàlla, macha Allah, benn nga ak sa yaay. Maanaam ku gisatul Viviane, jàppal ci Zeyna. Boo gisee Zeyna, jàppal ni gis nga Viviane, ndaxte ñoom ñaar copie collé la, amuñu benn différence. Ñenn ñi naan ko macha Allah, Yàlla na la Yàlla sàmm tey tamit nag Yàlla na Yàlla teg ci yow loxo. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp li, Bougane Gueye Dany, coow li nga xam ne Cour des comptes indi na ko ci Covid 19 gi nga xam ne weesu nañ ko, nañu ko doon doxalee doxalin bu ñaaw bu salte bi nga xam ne jàpp nañu ne am na ay yëqu njuur ya ci xew. Bougane Gueye Dany, ca at mi nga xamee ne ci la Covid 19 dugg fii ci Sénégal, ci la lancé woon benn alerte, bind lettre boo xam ne daf koo jagleel président, sampal ko fa ay laaj yoo xam ne daanaka 10 laaj la wala lu ko ëpp tam. Sampal na ko président di ko xamal ne sama question yi benn par benn nanga ma ci tontu, yow président. Président, ndax xam nga ni am na ñenn ci ñoo xam ne ci seen ministère la ñu nekk, ci ministère gi ñu nekk di liggéey ci mbirum santé, jamono jooju la nga xam ne askan bi ñu ngi ci ay xat-xat, jamono ji nga xamee ne hôpital yi amuñu dara lu ñu liggéeyee, jamono ji nga xamee ne personnel bu santé bi ci jamonoy Covid 19 ñoom exposé nañu seen bopp, amuñu sax matériel boo xam ne mën na leen a protéger, jamono ji nga xam ne équipement manqué na ci hôpital yi, jamono ji nga xamee ne nooyukaay manqué na ci l'hôpital yi, jamono ji nga xamee ne Sénégal ñu ngi dund ay jafe-jafe ci mbirum Covid 19, jamono ji nga xamee ne Sénégal première vague bi mu fi duggee ci mbirum Covid 19, ñun dañoo xeex ba bokk ci réewu Afrique yi jiitu ci yi nga xam ne xeex nañ ci xeex bu mucc ay ba daldi ciy mucc. Waaye bi troisième vague ñëwee, Sénégal dafa deltuwaat ginnaaw, nekk ci liste rouge bi le. Loolee président war nga ñu ko expliquer, lan moo waral ñun waa Sénégal ñu dem ba mu yàgg matériel équipement yi nga xam ne moom la ñu dugaloon ci l'hôpital yi, ba deuxième vague ga jeexee ñu daal di koy toxal jox ko ñeneen ñu koy jëfandikoo? Lan moo waral bàyyiwuñ ko fa ngir sóoraale li nga xam ne moo di troisième vague, ndax bis mën naa jékki-jékki yëf ya daal di agsi, jamono ji nga xamee ne am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci personnel bu santé bi, ñoom ñëpp daanaka jàngoro ji yóbbu, jamono ji nga xamee ne fi ci la ñu nekk ci ay xaati goñ ak ay jur jàng, am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci sa gouvernement, nekk ci sa mbirum ministère de la santé, samp nañu seeni kër yu mag a mag ci diggante Almadi ak Yoff. Président de la République, mbaa xam nga ne mbirum corruption mu ngi ci sa biir aw gouvernement? Demal nga seetaat saw doxalin, demal nga seet sa gouvernement ak nañuy doxalee, demal nga gëstu bu baax a baax fa ñu teg suñu alal, fu ñu dugal suñu koppar. Loolee lépp war nga ne war ngeen a génn daal di ñu koy leeralal. Moom Bougane Gueye Dany nee na président de la République, xoolal Sénégal, ñu ngi dund lu raw Covid 19, am nañu beneen pandémie boo xam ne moom la ñu war a lijjanti, muy pandémie lekkante marché gré à gré, lekk alal réew mi te duñu ko teg ci benn yoon. Ma daw utali yoon ca tribunal bu Ndakaaru Njaay, benn procès boo xam ne daanaka procès prétend la lañ ko mën a tudde, ndaxte benn suwaay soo xam ne dañu koo jàpp ngir dafay tux yamba ak la ca aju. Moom waa jeeji la bañ ko tegee ca baar ba ngir mu jug di àddu, dafay àddu na xanaa xamu leen ne réew mi ñëpp dañuy tox lu jëm ci yamba. Juge bi ne ko ah bon, ndax loolu mu ngi am? Mu ne ko ba ci yow mii, monsieur le juge, xam nga bu baax ne da ngay tox ci yamba ji, maanaam ci gàttal da ngay yëy ci mburu mi bani saay. Monsieur le juge bi kooku looloo moo ko merloo ba tax na bi gars yi defee seeni def, avocat yi jug wax seeni wax, procureur bi daal di joxe réquisitoire am, maanaam ci gàttal daal di wax ni nañu ko tëj benn atu kaso boo xam ne daf koy tëdd ci biir kaso ba. Juge bi daf ko caa dollil beneen atu kaso, maanaam 2 atu kaso lañ ko tëj. Ba noppi itam moom juge bi kàddu gëmu ko mujjee wax, moom waa ji koy tuumal daf koo xamal ne ko demal nga dallu ji ci biir kaso bi.
Ana wàcc soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal làmp bu ñuul.
Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba nekk ku Yàlla baaxal ci wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanal leen ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen a jàmm ci Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow miy cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam, wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mii di wut këyit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow miy rab sonal ba amagoo bërëm kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi bëgg a seetlu baa sax li si xaar, foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si Alxuraanul Karim. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40. Ak Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000, ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag, 280 000, ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs. Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000, ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag, 280 000, ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.